Waaye di kenn Cheikh Mamadou Bassir mii ak Serigne Moustapha. Yaay maire maire, maire Touba mooy maire maire yépp, yaay maire maire. Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Bismillah. Bismillah. Waaw góor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax di lili ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké xalif général mu yàgg fi te wér, di ñaanal Serigne Sidil Abdoul Ahad ak njabootu Serigne Touba gépp, Yàlla may leen fanu gudd ak wér. Di nuyu kilifa yi fi teew yépp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bu nag njabootu Serigne Touba gi fi teew, di jël nuyoo bu mag bu sell di ko jox Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir, mu teg ko ci loxol xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké. Di nuyu kilifa yi fi teew yépp, di nuyu Serigne Moustapha Alaaji Baara ak njabootu Serigne Alaaji Baara gi fi teew yépp, kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. Di nuyu Serigne Djili Mbacké bu Serigne Moustapha Fallilu bi fi jóge léegi, di ko jox wàccuwaay bi ko Yàlla jox. Di nuyu kilifa yi fi teew te président de la République yabal leen fi te Dame Diop nekk ci bopp. Di nuyu Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma ak mboolem bokk yi fi teew. Di nuyu Cheikh Bara Lahad ñi fi teew, di nuyu waa Guy Mbind gi yépp, di nuyu sama bokki taalibe yi fi teew yépp, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant. Di nuyu Serigne Moustapha di ko ndokkeel ci bis bi ci turu conseil municipal bi yépp, di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd ak wér ba mboolem naal yi Alaaji naaloon mu àggale ko te naal naali boppam. Di sant Yàlla bu baax ci teewaay bi ma teew fii ci cérémonie Serigne Mouhamadou Lamine Bara fii ci Aliya, di waxtaan ci kanam Serigne Moustapha. Ndax dëkk bii moom dëkku histoire la ci Kanka, ndax bu ñu ko daan déqi Serigne Fallou bay fi ay tool la woon ñu di ko bay, su ñoraa dañ daa wax yebal Kanka, woowaa Kanka ne leen nañ ko déqi si. Jamono boobu defe naa ne région de Diourbel ak région de Louga benn région la woon, li fi nekk lépp ëppul juróomi oto. Mu wax ko Serigne Moussa Ka sama baay, sama baay Moussa Ka wax ko sama papa, sama papa otoom jamono boobu defe naa ne la wàcce oto buy jar 30,000 la camion bu bees taq di jar. Oto bi di ramasser waa xur wi juróom-ñaari penc Kanka yi. Jamono booba ku ñuy wax Njool Ñang ak Samba Sow defe naa ñoo leen daan jiite ñuy déq fii ci Aliya. Defe naa ne mag ñi yëpp xam nañ wax jooju. Ñu déqi tool bi tar ko, woto bi door a jël nit ñi delloo leen ci juróom-ñaari penc Kanka yi, penc mu ne mu taxaw fa nit ña wàcc, mu door a dem gaare ji. Kon su Yàlla dogalee tey ma ñëw fii ñuy bisu Serigne Mouhamadou Lamine Bara, ma toog fi ak Serigne Moustapha mii nga xam ne 1976 ak fii ma toog tàggoowuñu fi. Yaakaar naa ne loolu histoire dafay répété.
Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara nag te waxuma ci moom, ndax Sëriñ Moustapha xam na ko, njabootam gi xam na ko. Ku ma doomoo woon la, ku ma yërëmoon la, ku ma ñeewante woon la, ku ma doyloo woon la. Te loolu njabootam gii war nañ ci xam lu wér a wér. Ndax man de maa ngi benn bis màggal ak Sëriñ Abdou Lahad gi di jub, ma nekk ci biir keesu kër Sëriñ Abdou Lahad gi di ñuy defar mbaar moomu ci biir kees gi. Ma toog fi waxtu takkusaan, ñu woo ma ne ma ñëwal wuyu sa alaaji sëriñ alaaji Baara. Ma ne ah man ñun mu ñun ma waaw. Ma fi may jóge leneen ndaw ñëwaat. Diggante boobu defe naa keroog jotuma koo solli dàll sax, ma waaxu génn kër sëñ Abdou Lahad dugg ci kër sëriñ Fallu, fekk ko mu toog. Ma fekk waa marché Ocass bépp toog. Ndekk dafa am coow lu am ca marché ba, commerçant yi ñëw ci moom di ko ko wax. Mu ne ma Abdou Lahad, mu ne ma mu ne leen wax leen mu dégg. Ñu wax ba noppi, mu ne ma dégg nga ko? Mu ne ma waaw. Mu ne ma marché bi daal wax naa ko Sëriñ Basiiru Mba Abdou Khadre, damaa bëgg nga lijjantil ma, nga téel ma ko, di ma lijjantil coow yi, ndax man kat amatuma jotam di lijjanti ay marché, te mën nga koo lijjanti, na nga ko lijjanti. Daal ne ma nag, daal ne leen nag màggal gi Sëriñ Abdou Lahad dafay jub, da ngeen koy bàyyi nag ba màggal gi jàll, dana ñëw mu dem mu waxtaan ak yéen, dana lijjanti ko. Ca bis boobee la ñu jàppe bis bi nga xam ne xool bisu màggal gi, mu xool ban bis laa war a dajeek ñoom, mu wax ma ko ne ma bis sàngam nag leen di woo. Ba bis ba ñëwee màggal gi jàll, bis ba ñëw ma dajale leen ñu waxtaan, ñu jiboo ca la mboolem sàrt ya nga xam ne war nañ caa tegu, ma ñëw leeral ko ko, mu bind aw kayit signé ko jox ma ne leen Abdou Lahad laa dénk marché bi. Ñiy dox tuuti élection communauté rurale bi, mandat bi jeex, mu woo ma ba ma ñëw, mu ne ma damaa bëgg laa jox commune bii nga yoral ko, ndax man nga ko yor di. Ma ne ko ah Mbàkke, waaw li nga wax de dëgg la, waaye man de damaa fi ma toll ci liggéey bi. Mu ne ma waaw xam naa ko de, xam naa fi nga toll ci liggéey, waaye da nga koy yor rek liggéey ci. Ma ne ko ah ma def sama waxi ndongo ba génn ci. Mu woo sëñ Basiiru Abdou Khadir mii mu ñëw, mu ne ko Abdou Lahad laa boo doon naa ko wax loolu, waaye commission bi nga xam ne mooy lijjanti xaalis bi daal buñ ko jox ku yàlla bind nañ ko ko jox, commission finance. Si Abass na ko ah, mu ne waa sëñ Bass mii woo ma ne ma ah Alaaji Baara de moom moo exigé ci ne commune bi nañ la jox commission finance bi, ndax am na lu mu la wax, waaye nee na commission finance moom buñ ko jox kenn nañ la ko jox. Kon suñu toogee fii tey di wax ci bisam, te gannaaw loolu lu baree bari ci sama liggéeye bopp, ci sama doxinu bopp, ci yërëm ba ne gum ma yërëmoon ak jàpp gum ma jàppoon ak taxaw gum ma taxawoon, buñ taxaw bii tey di ko wax danaa ko leeral ci bis bii. Ku ma dooma woon la. Ñoo ngi ñaan ci suñu borom tabaraka wa taala, yal na yàlla dolli leeram. Ñoo ngi ñaan ci yàlla Serigne Moustapha mii mu fi bàyyi ak njabootam gépp, yal na leen yàlla barkeelal, yal na leen yàlla may fan wu gudd ba lépp loo xam ne ñaar la ba mu fi bàyyi ñu àggale ko ba def seen ñaani bopp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Ka.